Ana ñi xam-xam yitteel? Ana ñi bëgg a xam seen diine? Tàbbil ci ngëneel li di Mawaaxibul Xudduus, doon téere bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul taalif.
Mawahibou Khoudoss, les dons du Saint. Ngeen di ko ànd ak Serigne Modou Lo Assirou.
Kon bu leen ko kenn nettali fii ci ASG Production.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou, ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñuy tuddee ASG Production, ci téere bi sëñ bi tuddee Mawaahibul Quddus fi nasmi nasri Seyxina Sanusi. Mu mel ni ñu ngi woon ci juróomeelu jotaay bi, tey ñu dikk ci juróom benneelu jotaay bi. Sëriñ bi wax ne faslun ab xaaj la fi rusli ci yonent yi, alayhimu yàlla nekk ci ñoom asalaatu xéewal wasala ak mucc. Mu ne fa nan sarif ñu soppeeku al wax ja wax ji ila axyaara jëm ci tànneef yi baada tafasili gannaaw teqale ga sifatul baari melaw aji baax ci. Mu ne su ma la si topp la nga xam ne jibu dana war fi aqi rusul ci aq yonent yi, mu ne sifatin ci ay melokaan fa salaasatu ñett la yaa rajulu yow waa ji. Mu ne alayhim yàlla nekk ci ñoom aska salaatillahi gën ngaa sell xewali yàlla yi ma salaam ànd ak mucc ga bilaa tanaay ci dul muy dog. Mu ne sidduxun mooy dëggal, amaanatun kóolute, wa tabliixun ak jotal li leen yàlla yónni, lima la nga xam ne xat umiru digal nañ leen ko min ay sëyin ci mbir mu mën a doon walima ci xamle. Nee naa sidduxu dëgg adduhu ab doyom la desil xubri ca boroom xibaar ya, iqbaaru saabiti nee na mooy saxal ab xibaar bi nafsil amri ca dëgg dëggi mbir ma. Dëgg dëgg daal suñ ko waxee mooy mbir mi nga waxe ko na mu demee, te du am yokk, du am wàññi, du am loo ci làq, du am loo ci nëbbu. Addul amaanati nee na dayoob kóolute nag la da man ci ña nga xam ne xaqaxaa dëggal nañu xif su jawaar yi mooy wattu say cër jamian boole seen mutlaxa lu mën a doon. Ñu ne dëgg-dëgg kóolute daal ci ña nga xam ne dëggal nañ mooy nga wattu sa mboolem cër yépp mutlaxa. Min kulli fi'lin ci bépp jëf xat naxaa boo xam ne tere na ko rabbu sama borom asamaan te mooy yàlla, xat kaana moo xam daa nekk saakiraxatin du luñ sib aw xarama wala lu araam. Xaqiiqatu tabliixi dëgg dëgg jotal nag xool waxal wafaaxu mooy matale maa la nga xam ne umira digal na ne ko bi tabliixi ci nga jotal ko leel xalxi ci mbindeef yi ifhama déggal. Mu ne dëgg dëgg jotal nag mooy nga matal lépp loo xam ne yàlla digal na la ko ngir nga wax ko nit ñi, nga wax ko ne ko yàlla waxe. Wayastayinu dina jomb diddu safaan ba ansi sifaat yi melokaan fi àqim ci seen xaq alayhim yenn nekk ci ñoom aska salaati ngir nga sell xéwal. Nee na jomb na ci yonent yi nag safaanu ñetti melokaan yooye. Maa salaami ànd ak mucc laari mu du dog abadan ba faw kullu man ak képp koo xam ne bi addihim ci seen gindeeku gi ci seen gindeega xadix tadaa la gindee ko. Nee na al ay lim ci lu mooy kasibun fen xiyaanatun wor bi fixlima ak jëpp jëf lépp loo xam ne nuxiyee tere na ko makruhan moo xam luñ sib la xool waxal aw muharrama wala lu xaraam la. Saalisu ñetteel ba kit maanu nëbbu say un mbir xat amar digal na leen ko su ar si borom aras an ñu balixu ñu jotal ko lil basiri ñeel nit ñi. Xaqatu kasib dëgg dëggi fen nag iqbaaru mooy xibaar bi ma ci la nga xam dam yekkun nekkut saabitan day ji sax la dema ci ña xam ne xalima xam nan. Nee na fen nag mooy xibaar boo xam ne nekkut di li sax ci ña nga xam ne xam nañu. Amma xiyaanatu nee na wor nag moom fa addu ab doyam xadama xiis jaare mooy ñàkk wattu say cër bi illaaxin ci boyal naxam waaw. Nee na wor nag moom buñ koy wax mooy ñàkk Wattu say cër mooy boyal say cër rek, ne loolu mooy wor. Tarku wafa nee na ñàkk matale nag bi lesi ci la nga xam ne xat amara digal na leen ko bi an ñu bale ko ci ñu jotal ko. Kit maanaam nee na mooy nëbbu jaraa ci lu feeñ. Nee na ñàkk matal li nga xam ne moom lañ Yàlla digal ngir ñu wax ko nit ñi, nee na loolu mooy nëbbu. Kon de mi ne yonent yi dafa am ñetti jikko yoo xam ne dafa war ci ñoom, waaye tamit dafa am yeneen ñetti jikko yoo xam ne mooy safaan bi. Ñetti jikko yi war ci ñoom mooy dëggal ak kóolute ak jotal. Seenu safaan nag mooy fen ak wor ak nëbbu dëgg. Mu ne fas ab xel la fii ma la nga xam ne bàyyi na leeral ko xansi yi ci minal xusuus wal humum. Xusuus mooy xaas rek, humum mooy am. Mu ne wa bàyyi na leeral na xansi salaasa yi ñett yaa fata yoo ci am si ay dem ba tey xusuusan mu nekk ak jagle wa humuman ak am mu ak matale sabata ci sax. Ama bayanuhu naa leeral ga nag fa anta sura mooy nga xool min sabati awjuh yi ci juróom-ñaari anam fa kulluha yëpp nag sukkin woy def nañ ko. Mu ne naxisatan ak wàññeeku la fi xaqi rusul yi ci àq yonent yi alkiram ña day ajooy tedd alim ngeen na ci ñoom aska salaatin gën nga sell xéewal wasala ak mucc. Wax ya mooy ay ñu baddilu ñu saase li leen Yàlla digal xam nañ ci tey kasaane ki noonu si adatun wala ñu yokk ci dara xam nañ ci tey faraaxi sàmmal almaxasa jàppuwaay ba. Mu ne mislahuma kem ñoom ñaar at tabdila remplacé ga sëxwan njuumte sabataagu sax waa ka sax nekk noonu alkitmaalu nëbbu xam nañ ci tey yaa fataa yow cem si siyaadatun dolli sëxwan njuumte kasa nekk noonu mu xaalafa wuute kitmaanum seenu nëbbu sëxwan njuumte bila mu xaalafa ci lu am benn wuute. Nee na warta deful ula bu njëkk bi li koy dàq ani axyaari ci tànneef yi te mooy yonent yi kullu ñoom ñëpp mina salaasin ci ñett laa tumaar yi bul warante. Li ana tabdil nag ndaxte remplacé jaraa lu daw nee na maxdul kasib nee na lu mbërëgum fen la. Mi na lisaa ngir loolu yedd foofu day dox digganteem ak moom sidduxun dëggal. Wa kaw nu ak nekkam xam dañ ci teene xaraamun dafa xaraam walisa ci loolu te dafa li koy dàq amaanatu mooy kóolute kasaaniki nii xussaa jàppal. Fii dafa wax ne yonent yi du ñu remplacer waxi Yàlla ci loo xam ne ñoo ko tey, waaye duñ ci yokk lenn ci loo xam ne ñoo ko tey. Ndax nee na remplacer waxi Yàlla te nga tey ko, wala nga yokk ci te nga tey ko, wala nga remplacer ngir juum, wala nga nëbbu ci dara te tey ko, ak nga yokk ci dara ci njuumte. Nee na yooyu yëpp mënut a nekk ci yonent yi. Ndax li tax loolu mënu ci am mooy dëggal gi ñu dëggal, dëggal gi ñu dëggal moo tax duñu wor mukk te duñ wax lu dul dëgg. Dëggal gi la, waaye tabliix gi jotal gi ci boppam moo tax mënuñoo wàññi dara wala mënuñoo yokk lenn. Waaye kóolute gi ne ci ñoom tamit moo tax duñu wor mukk, duñu wor. Ñetti jikko yooyu moo tax yonent yi li leen Yàlla wax ni leen ko Yàlla waxee noonu lañ koy waxee, te duñ ci yokk duñ ci wàññi, te du am luñ ci nëbbu, duñ ci am parparloo, duñ ci am kii moo ma neex ak kii neexuma. Mu ne wa an tabdila ndax remplacé ga isaa ma waqaa ndem tàbbi na yekkoonde ne kit maanoon ak nëbbu. Nee na fa xallil man ci ñaax ne waxaa watu nan. Nee na min na lisaa ngir loolu nag te dafu da koy dàq ani rasul ci yonent yi xàqatu tablix dëgg dëgg jotal ga foofu xam déggal, foofu xam déggal yaaru jul yow wàcc. Nee na su ma siyaadatun dolli bi xam ne ci tey du feex da koy dàq bi si dëxin ci dëggal ma amaanit ànd ak kóolute gi ne ci ñoom xat usbitat saxal nan ko. Nee na min doone tablixin ci lu dul jotal ga nag li ko ne ngi seenu nekk kasib di wax lu dul dëgg mi ne lisaa ngir loola yedd foofu da koy dàq si duxun dëggal nu xam ci tànneef yi. Wa kaw nu ak nekkam am daan ba tey xaraaman di lu araam sax na mu mbiram Minal lisaa ngir loolu tëdd foofu da koy dàq amaana kóolute. Mu ne wala sa déet bi kitmaane ñuy nëbbu xataa ya dafa la koy dàq tablixu mooy seenu jotal lil wax yi ca wax yu ga an yàqaxa ndem tàbbi na anil wax yi ca wax yu ga. Leen noonu ndaxte ñoom balaxa jotal nan atta saada ba ñu dolli fo wax yu doon rabbu kenn Yàlla gi te naa da nga am muraat la nga nam. Su ma tabdilin topp remplacé ko bisa wiñ ci njumte du fixa da koy dàq bi si dëxëñ ci dëggal wa tabliix ak jotal ga fii ma nga xam ne waqaa tàbbi na. Doona amaanatin ci lu dul kóoluti nag li ko nii ngir nekkam duri xameef nañ ko kis batal mu nekk fen woo xam ne lisaa ci la yedd foofu da koy dàq si duxun dëggal xarri. Waaw noonu ndaxte ñoom yàkku ndey ne kit mën a nëbb ga lisaa ci loole yedd foofu da koy dàq a tabliixu jotal ga xusaa jàppal saaka loolee wasaa ak lii. Wala sa xam din déet muy nekk lun tey nag wali saaka ci loolee lam yëkku nekku te dafa la koy bañ amaanatu mooy kóolute ga yaaman ci ñaxa ne fatun wala fatin xelu nañu. Mu ne wa dafa da koy dàq alkitmaanu nëbb ga xam nañ ci tey anum ci ñoom amaanatun kóolute gi nekk ci ñoom faalam xamal wa tabliixahum ak jotal ga tamay matale ga min doon siddixiim ci lu dëggal alim ci ñoom abadan ba faw aska salaama yi gën gaa mucc minallahi ci Yàlla alaxat may kenn. Leen na ndaxte ñoom lay sa déet bi tabliixin ci jotal wusif melo lisaaka ci loole dafa la koy dàq bii ci loole am ci ñoom xorref xameef nañ ko. Wakkoonu te seenu nekk xam nañ ci te xaraamun di lu xaraam sër feeñ na. Lisaaka ci loolee dafa la koy dàq amanatu mooy kóolute yuraa def na sàkku. Wala mu yekkul nekkul kitmaanu nëbb ga kis ban di wax lu dëgg yàqu di tàbbi xataa yekkun ba mu nekk ak sédduxu dëgg anu ci moom yedda faw loolee moo koy défendre. Léegi noonu ndaxte ñoom lam yekkul nekkut muxbiran di xibaar bi si in ci dara fal taarif xamal ak tafsira teqale ga tasfar da nga tuufu ya xaq ya aqoy ya yow sama mbokk. Su mu seeratun topp dolli ga bi sëriñ ci njumte du fi xat la koy dàq bi si dixin mooy dëggal ga doona xeer yi ci dul lool nag fi ma la nga xam ne sabat sax na. Ba tey fii rek lu ci nekk day leeral. Bu fekkoon ne yonent yi dañoo bëgg a wàññi wax Yàlla ji, kóolute gi ne ci ñoom moo tax duñ ko mën. Bu fekkoon dañ cee bëgg a yokk tamit, dëggal gi ne ci ñoom moo tax duñ ko mën a def. Su fekkoon dañ cee bëgg a nëbbu dara tamit, tabliix gi ne ci ñoom mooy tax. Dafay am jikko joo xam ne bu nekkee ci nit, même bu nit nar na def dara sax, jikko jooju moo tax du ko mën a def. Yonent yi ñett yi day ci ñoom muy sidduxu gi, dëggal, amaana kóolute gi ak tabliixu ak jotal gi ak sakkiyu gi, ñaw gi ak yeewu gi. Ñeenti jikko yooyu day ci ñoom moo tax même buñ bëgg na jàdd def leneen sax duñ ko man ngir jikko yooyu, mooy dëggal gi ak kóolute gi ak jotal gi, waaye tamit ak yeewute gi. Loolu moo tax même buñ bëgg na def lee sax duñ ko man. Mu ne li ko ne ngir sunu nekk kis ban di wax lu dëgg li saaka ci loolee te dafa da koy bañ bi sëdd te mooy dëggal. Rasulullahi yonenti Yàlla yi fii ma lam gis moomu dégg nañ ko. Mu ne même buñ bëggoon a wax lu dëgg sax, dëggal gi ne ci ñoom moo koy bañ, maanaam dëgg mooy dàq lu dëgg yi. Mu ne wakkoonu te nekkam nga lay sa déet bi xam ne ci tey maanaam tere na ko daful xamaana kóolute gi laxaa ñeel ko la waqaa bu tàbbi woon. Même bu fekkoon dañoo bëggoon a wor sax, kóolute gi nekk ci ñoom, kóolute gi mooy dàq wor gi. Wala sa déet na dafa défendre ko bi tablee ci jotal yuraa def na ko sakku. Leer naa ndax ñoom lay sa déet bi kit ba ne ci nëbbu jaraa loo xam ne feeñ na. Lee noonu ndaxte ñoom balaxa jotal nan maanaam xam ne xat umira digal na leen ko wa saadata dolli ga baax doo ginnaaw ba fay watul al muxarara saxal ga. Ama mu xalafatu nee na ndaal wuute ga amri lay ndigal Yàlla yi fi xerin kis biñ ci lulu wax dëgg min nisaani saahi nee loolu dafa jóge ci làmmiñu aji dese wala làmmiñum ku ñàkk xel. Nee na fa dafa li koy dàq nag bi amanatu mooy kóolute gi faxat kese.
Min dooni tabliixi ci lu jotal ga wa sidq ak dëggal ga laa xalat déet njumte. Li anna kaw niyaa ngi seenu nekk xaraaman di lu xaraam xaraaw sakkoof nan ko di saaka ci loolee dafa la koy dàq amantu muy kóolute raaw sakkoof nan ko. Lakin naa waaye nag lam yakun nekkul kisban fen wa waqaxaa di tabbi wala waqaxaan di aji tabbi ata yakun ba mu nekk sidxun dëggal anaa ci moom dafiha moo koy dàq. Wala mu yekkute nekkul a tabliixa jotal ga anaa ci moom yedd foofu la koy dàq nag is ngir anaa ndaxte ñoom lay sa déet bi kit ma ne ci nëbbu faaxu wattul. Lee noonu ndaxte ñoom lam yekkul nekkul ay dem ba tey mux bi doon di aji xibaar bi ay sëyin ci benn mbir mux fiyaa ñu di ko nëbbu aw musira wala lu feeñ. Misaaluxaa misaalam nag nax wasina lu mel ni njaalo wa nasari ak xool li ajli nabiya ci jigéenu jàmbur wa kullu ma ak lépp loo xam ne duri xeef nan ko. An rabbina tum jóge ci Yàlla subhaanahu na sellam nga saa man yi comme ni Yàlla teree ka xadli nafsi rey bakkan doona xaqi sariya ci lu dul xaqi sariya. Comme bi Yàlla waxee ci Alxuraan njaalo ak xool jigéenu jàmbur ak rey bakkanu nit ci lu dul xaqi sariya, na ko suñ borom waxee noonu la ko yonent yi leerale, nga xam ne yëkkuñ ci wàññiwuñ ci. Te loolu mbir la moo xam ne ñoom yonent yi ñoom ñëpp ñoo ci am, ndax yonent yi dañuy am ay soxna di am ay doom. Kon loolu daa dal ci seen kaw, dal ci ñeneen ak ñeneen, te teewul na ko Yàlla waxe noonu lañ ko waxe. Te àtte bi bu daloon ci seen kaw tamit ni ñu koy àttee keneen noonu la koy àttee ci seen bopp. Mu ne summata topp kit maanu nëbbu dëgg bi sawin ci njumte in farat wéet ga yedd bi ta fii la koy bañ a tabliixu mooy jotal ga. Fii ma dinaa xam ne xaraaw solof nañ ko. Nee na bu ñu bëgg la nëbbu dara sax jotal gi nekk ci ñoom moo koy dàq ba tax faaw ñu wax ko ni ko Yàlla waxe. Li ko ne ngir nekk ga lay sa nekkul bi tabliixi jotal ga yàqu di tabbi. Mais dafa la koy bañ nag a tabliixu mooy jotal ga anum ci moom la waqaan bu tabbi woon. Lakin noo waaye nam yëkkul nekkul kis ban di aw fen yàqu woo xam ne dafa tabbi xataa yëkkul ba mu nekk sidduxu dëggal ga anu ci moom yadda faw. Li ànna sal kitma naka boroomu nëbbu lay sa muxbira dit muy xibaar kamaama daal comme ni mu wëye min xablu ci njëkk saa foofee mu karara ci baamtu. Wakoonu ak nekkam mi xeeri xam ni ci dul ak tey nag xan maanaam tere na ko daful amaana nee na kóolute gi moo koy dàq kama xablu ci njëkk waxaa tabbi na. Mu ne unaa li intihaa jeex na tab yi naa leeral gi ñu doon leeral maa la nga xam ne li salaasa ci ñett la mu fasala ñu teqale ko kamaaraaw comme ni nga ko sakkoo man ñi nga xam ne abaat saxal nan. Ñett yooyu ñu doon leeral nag mooy ñetti jikko yooyu, mooy sidduxu, amaana ak tabliix. Sidduxu mooy tax nit ki wala yonent yi du ñu wax lu dul dëgg, li ñuy wax lépp dëgg lay doon. Waaye amaana mooy tax du ñu wor mukk, du ñu wor mukk mukk. Wor nag mooy ñàkk a sàmm say cër ci lépp loo xam Yàlla daf koo tere, moo xam ci wax la wala jëf. Waaye amaana googu mooy tax du ñu wor mukk mukk mukk. Waaye tabliix gi mooy tax du ñu kitmaan, du ñu nëbbu dara dara, lépp lu leen Yàlla wax nam ko waxe noonu lañ ko waxe, donte dafa daj seen kaw wala mu daj seen famille wala mu daj seen mbokk, na ko Yàlla waxe noonu lañ koy waxe, duñ ci yokk duñ ci wàññi. Kon tamit mën nañoo taxaw foofu ci yonent yooyu nga xam ne lañ doon leeral lenn ci seeni jikko. Kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci juróom-benneelu jotaay bi ci seen suñu YouTube bi ñu tudd ASC Production, ci téere bii di Mawaahibul Quddus. Ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wasanan xida anna kasiru xuyaara xusaara li seatini wal hawa wa inni li rabbi jalla asiru